Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, bokk yi nga xam ne yéen a ngi ànd ak seen YouTube Ndam Rahman TV officiel, noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare bu wér, di rafetlu it ànd bi ngeen ànd ak ñun ngir di ànd ak ñun ci sunuy programme yu am solo. Sunuy programme ngeen gën ci ràññee ci weeru koor moo di naafile bis bi. Naafile bis boobu ci lañ nara ñëwaat ak yéen ci weeru Ramadan wii nu dëgmal. Kon continuer leen di ànd ak ñun, gën di yaatal liggéey bi ngir liggéey bi jëm kanam. Ndam Rahman TV am na ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mi ngi ci biir, di ay programme yoo xam ne bëgg na ko woyal insha Allahu rabbi. Yooyu moo di def na defar ay photo montage, moo xam bu màggal baa ngay màggal sa bisub juddu, baa itam bu ñu lay may borom kër, ak it ay ndénkaane yu am solo yoo xam ne dina ko def, moo xam vidéo ak photo. Image yooyu yi nga xam ne ñoo ngi koy defar di ci dénkaane itam, nanu koy yaatal bu baax ngir ay njariñam. Mu nar a ànd ak yéen ci weeru Ramadan wii ñu dëgmal ci benn programme, moo di naafile bis bi. Yàlla na nu Yàlla may wooruk jàmm ak woorik jàmm. Ndam Rahman TV officiel.
Ndam Rahman TV.